Waa topp kaa 221 ñëwaguma ci leen neen ne tuuti ak kaay ma dee loolu kenn dul sikki sàkka de. Maa ngi ci topp kaa 221 bu Khadija Anta Fall, foofu laa nekk nii, ñëwaguma ci yeneen kaa yi. Rëq leen écran yi, toppkatu kaa baa ngi nii toog sombi gerte fa tubaar fa kàlla masha Allah. Léegi ñoom jamono bi Jamra di xulloo xulloo bu metti ba ak góor jigéen su sew soosu noonu, yéen a ngi fàttaliku coow loolu. Moom mii moom moo doon financé, moom moo doon financé góor jigéen yooyu noonu ak groupe lesbienne boobu noonu, moom Lele Diagne mii taxaw. Léegi ñuy dem di dem di dem di dem ba ci biir mu gis beneen xale bu jigéen bu tudd MD. Yéen a ngi fàttaliku xale bu jigéen biñ fi kaawoon te mu nekk Paris, MD la tudd, tur bi MD la. Tey yow moom xam nga, bàyyi ma lay épinglé. MD la tudd xale bu jigéen bi, MD toppkatukaay, xam ngeen ki may wax, te mu nekk Paris, te woykat bu jaal bi, woykat bi taf jaal bi daal di ko fi woyoon. MD moom ñu commencé di génn ñoom ñaar. Bi ñuy génn moom ak MD, xale bu jigéen bi topp sumb yi rek, bi topp sumb yi te mu nekk Paris léegi, bu fi kenn def demande, bu leen jël kenn, bu kenn def demande. Mami Kia sax bu defee demande refusé leen ko, bu ko kenn yéegal, bu leen jël kenn. Moom MD moom jamono jooju ñoom ñaar ñoo doon génn, moom ak MD. Bi ñuy génn moom ak MD, te woykat bi def jaal bi woy ko, woy MD moomu noonu, salaam salaam yam si sama doom ji moom bébé damu ziyaar naa la. Bi ñuy génn ñoom ñaar, ñuy génn lu neex, mooy sumbukat bi fi jàppoon théâtre kat bi rek sonnal ko, fu mu génnee mu dóor ko ba mu want, fu mu génnee mu dóor ko ba mu xëm. Moom sumbukat bi mu jàppoon kooku, mu jàppoon MD, mu dóor ko dóor yu metti pour MD bàyyi kii, parce que xaritu sumbukat bi la doon génnal. Est-ce que yéen a ngi comprendre jamono jooju, jamonoy Khadija Anta Fall? Très bien, maa jomba wax lu ma maîtriser wul. Du ngeen ne toppkatu kaalaa tuuraay dëmm sama waaj. Yow moom di wax on n'a pas compris, mënoo comprendre parce que lii dafa xóot. Kaawos yu mag yi comprendre nañ. Waaw kay nag moo ngay liggéey càppaa léegi. Très bien, yow mi yaa fekkee de topp kaa 221 bi ñuy génn, ma leen addu Sénégal bi amul lu ma fi um. Bi ñuy génn ñoom ñaar, mu dóor ko dóor yu metti pour xale bi daa di bàyyi kii. Si la xale bi daa di bàyyee kii. Léegi xale bi bi mu bàyyee kii jamono jooju, moom ndaw si nii am na kum doon génnal, kooku dem France fekk ji ko, ci la ko jëkkër ji njëkk a soupçonné. Jëkkër ji na ko yow, samburu xale yi mu ngi fi, samburu dam yi mu ngi fi, lan moo waral bu ñu tëddee ba guddi nga bàyyi ma ci suñu ndéeg nga dem fekk ji kii ci ndéegam? Mu ne ko parce que dañuy waxtaan, gan bu la seet see faaw nga nangam, ba affaire yi amoon problème, ñu arrangé affaire yi, jëkkër ji bàyyi mu sedd, parce que moom yàgg nañ koy jiiñ ay affaire lele lele suu lele lee lele laa. Jëkkër ji bàyyi mu sedd. Léegi moom ak xale bu sida bi ci TikTok bi, kooku moom damay tudd turam, moom ak Rox su sida, moom Rox su sida seen génn, xam nga fan la commencé? Commencé wul ci TikTok bi de. Ba pare affaire da ay ñoo bokk maam, ay duuli mbaam la, ay duuli waalee la, ay duul yu ñu sololul silip la, ay duul nag dañ koy solo silip. 121, mais bii leen nen ne tuuti la, kaa bii jamono yi leen nen ne tuuti la. Ngeen ne damay topp kaa, kaay boobal leen toppkatu kaa nu muy mel. Dinaa xëy suba ba ngoon jot di leen kaa di teg preuve dara du ci njegenaay, ngeen xam ne yéen réewoo leen. Du ngeen ne du ngeen ma bàyyi ci TikTok bi ma toog nekk ci sama ruq nekk ci jàmm, ngeen ne gém bi da ngeen ma ciy dugal. Waa dugal leen ma ci nag, waaye musiba ngeen ciy jëlee. Yéen a ngi dégg. Léegi ñoom moom ak caga bu perte bi, caga almaan bi, seen génn commencé wul ay affaire de TikTok boolewu leen, déedéet. Dañoo bokkoon groupe ñoom ñaar, groupe bu lesbienne, groupe bu góor jigéen ji, groupe bu mandikat ji, groupe bu bandi bi. Ñoom jamono jooju ñoom meeru kooba yi ñoo dajaloo ñoom ñëpp def seen benn association bi ànd. Gis nga groupe lesbienne boobu noonu, maire bu ñuul bi ci la bokk, maire borom tànku ranoos yi ci la bokk. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Ñoom ñooñu ñëpp ci groupe lesbienne bi lañu bokk. Léegi ñoom ñaar bi ñu commencé di génn, kii nekkul woon TikTok, moom mii nekkul woon TikTok, mais dañoo commencé di génn ñoom ñaar. Léegi affaire de fiiraange di am, sëgam kii muy commencé viral. Bu ngeen seetloo kii bi mu commencé di génn ak ndaw si, mooy temps yi ndaw si commencé di sol ay yére nekk nit, parce que moom bu nekkee ak yow dalay defar, dalay financé. Moom moo commencé di financer Roxu, di ko jox ay yére, di ko jox ay dàll, di ko jox ay saag, di ko jox ay perruque, di ko jox lépp. Si la Roxu commencé nag bàyyi solu dof yi mu doon woddoo ara rek.
Day ànd ak preuve. Du ngeen ne toppkatu kaala maa bëgg a yàq TikTok bi. Yéen ngeen nekk ci TikTok bi di duul, di menacer waate, di saaga waate, xëy suba ba ngoon jot taf ay doomu gor di leen yàq. Ngeen xool ma ba ma neex leen, ngeen ne man maa nekk di yàq TikTok bi. Tey ma won leen yàqkatu TikTok ni muy mel. Du gis ngeen jamono ji, jamono ji la ko sida bi jàpp, muy def ay musóor yu ruutalaan, tiset bu noir, tubéy bu noir, musóor bu ruutalaan. Yéen a ngi gis temps yi nag. Bu kenn jël benn demande, bu kenn jël benn demande, yéen demande yi ngeen rang noonu ni ñuy ñàkk, toog leen ci suuf. Léegi nag si la ndaw si nag commencé ndeysaan di ko may. Au début ndaw si doxaanu ko woon parce que kii dafa salte woon. Xam nga nit boo saltee, nit kenn du la gis ba bëgg la, parce que lesbienne yi tamit, du ma waxee tur boobu sax dañ may signaler, parce que lele yi bëgguñu nit ku salte. Léegi nag si la commencé di ko may nii rek, di ko jàppale pour muy tudd turam. Xam nga bu ngeen seetloo, yàgg na di tudd turu lele bi te musul wax ne kii ñoo bokk maam, ñoo bokk nangam. Affaire ñoo bokk maam bi dinaa ci ñëw, lu waral mu ne ñoom ñaar ñoo bokk maam. Jamono jii la, jamono ji muy def ay boneem, def bone trois pièces am, daa di sol tisetam bu fël wala mu sol robam bu fënax, daa di toog. Léegi si la ko ndaw si au début da ko doon jàppale rek, di ko jàppale, di ko jàppale nii, di ko jàppale, mu dem ba ci biir nag commencé solo, commencé maquillage, commencé def ay poudre yu dang, commencé sol ay yére, commencé nekk, commencé xaw a nekk nit en fait. Léegi nag ci la ndaw si commencé intéressé wu ci moom petit à petit. Ndaw si commencé di intéressé wu ci moom Rox Sida. Léegi nag si lañ commencé di génn. Léegi nag xam nga lele yi dañuy fiirante, kenn ku ci nekk da ngay fiire sa morom. Léegi ci la commencé nag moom tamit di ñëw ci TikTok bi, samp daal di bind fidèle à diw. Xam nga moom am na ñoo xam dañoo def Rox à vie, ñii dañoo def Rox rek laay topp, ñii dañoo def Rox seul, ñii dañoo def Rox jusqu'à la mort. Mais moom dafa bind fidèle à Rox, fidèle à Rox, maanaam ñoom ñaar ñu ngi génn, mu ngi koy xamal ne man je serai fidèle à toi, à toi seul, fidèle de Rox. Gis ngeen, fidèle la ko bindal de Rox, maanaam je serai avec toi quoi qu'il puisse arriver, man ak yow dañuy nekk. Léegi ñoom ñaar si dañu commencé di génn, mu koy financé, di jënd ay greffage, bu waree génn mu ne ko defal lii, defal ne, bu mu dem France takk leen nag seen dënn yi ba mu dëgër. Waa France, ku ci am looy ndawtal rek, jëluma la ci live, mën nga maa bind ci suuf rek jox sa ndawtal. Man enregistré wu ma kenn, wax fa dëgg fa Yàlla, kaa bu set wecc laay kaa. Ma ne ko kaa bu set wecc laay kaa, enregistré wu ma, teguma ay audio, teguma ay vocal. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ancien kaawus la ah mën li may def sëgam groupe ba nee naa leen supprimer ay message yu nit laa fa nekkee woon. Ku ñu yàq boo ma ñaanee ma supprimer la, loolu laa fa nekkee woon. Ngeen ne rek du ngeen ma ci bàyyi. Sëgam nag du ngeen ma ci bàyyi. Démb ci guddi da ngeen a toog rek fanaanoo kaay ma jaay la kaawus la, moo yàq TikTok bi, moo jaxase TikTok bi. Léegi dama leen di woon kuy jaxase TikTok bi nu muy mel. Bëggoo leen jàmm. Léegi nag nañ ci dem gatsa gatsa rek. Waa président bi sax loolu la woote, gatsa gatsa. Ah waaw, ku la pesati pes ko, kenn gënu fi kenn juddu du dëgg. Tubaar fi kàlla, macha Allah. Léegi moom lele mi, ajaratu lele financement mi, ci la commencé di ko jëndal ay perruque, di ko jëndal ay jaaro or, di ko paasal, di ko defal ay affaire. Ba bu mu déggee ne que moom ak ponkal bu dofe bi ki nga xamante ne tontoo kali fu mu ko fekk rek ñëpp xoonam ba mu ne waa lee, ci lañ commencé ñoom ñaar di génn. Léegi moom mi, moom ajaratu fidèle mii, ba mu yëgee loolu daf ko attaqué. Léegi moom pour prouver que ne loolu du dëgg, da ko ne na ko daggal bi mu dem seeti ko Paris pour won ko ne ko loolu du dëgg, ne ko bu ma nekkee foofu nga xool ndax kii dina ma woo wala du ma woo. Ba muy ñëw téléphone am moom bu muy dégganteeg waa ji ki ñu tuddee nele mu dem changer turam, tuddee boppam sangu-sang yi ndax complexe si turam, bàyyi téléphone bi foofu, ànd ak ñaari petit papaawam yi dem. Ba mu demee moom ajaratu fidèle nii dafa gëmloo jëkkëram ne kii maamam ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Loolu la ko gëmloo, ne ko Faal la sant, Faal laa sant, sama cousine la. Fekk jëkkër ji gisoon na ay transaction yu muy def. Gis nga kii nii lekkul, naanul, soluwul, simmeekuwul. Moom àddunaam yëpp lu mu liggéey jox na ko ajaratu Rox Sida. Lu ko jëkkër ji jox, jox na ko ajaratu Rox Sida. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, seede Yàlla ak nodd bi. Xaw ma da koo liggéey, xaw ma liggéeyu ko, waaye ajaratu Rox Sida borom gémmiñ gu mbeppe gi, xam naa ne daal wax fa dëgg fa Yàlla safle na. Anta duutiir Man sama kaa du ma tudd tur, da ngay naan N F F, su ko defee nit ñi dinañ xam ne diw ngay waxal. Ancien kaawus moo toog nii di kaa. Léegi bu mu demee foofu, tombe jëkkër ji moment boobu noonu suy weddi may katt ndayu preuve yi. Moment boobu noonu jëkkëram mu nga Sénégal, calal lele bu Allemagne bi daa di dem fekki lele bu France bi, ñoom ñaar ñu lele wante, ñu nekkal ko ca. Waa ji bu wootee, doom ji ne ko sama yaay ngi ci biir ak diw. Ba jëkkër ji ne ko yow tout le temps heure bu ma wootee, même guddi guddi sax, lu mu guddi guddi, heure bu ma wootee ñu ne ma yaa ngi diw si biir néeg bi. Mu naan ko da nga war a bàyyi li ngay def, di ma fiire, di ma fiire ak ay jigéen. Man su ma nekkoon lii du ma am jigéen. Moom boo xoolee bindam, jëmmam rek, da ngay xam ne kii lele la. Xool leen jëmmam, xool leen semisam bu bàyyi. Jéem na teg bopp bi sax greffage, mais greffage bu mu teg si changé. Fidèle à Rox à vie la bind, mooy maanaam ñoom ñaar jusqu'à ce que, maanaam ñoom ñaar jusqu'à ce que la mort leur sépare. Yéen a ngi comprendre? Ñu nekk ñoom ñaar di génn lu neex. Gis ngeen ko, taxawaayu jëmp la taxaw. Gis ngeen jëmp, ku xam jëmp rek, boo xoolee kii di nga xam ne kii jëmp la. Maanaam yéen a ngi naan kii mooy jigéen, kii du jigéen di, kii jëmp la. Kële moom mooy jigéen, ajaratu mële Rox Sida moom mooy ku jigéen ki, kii mooy jëmp bi. Ndax moom mooy woote affaire jonge jonge, affaire ma tàpp sama nangam, ma def lii, affaire ma def lee. Léegi ñoom ñaar bu ñu nekkee di génn, di génn, di génn, di génn, mu koy defaral lu nekk, lu mu liggéey xëpp na ko ko, lekkul bàyyi ko, naanul bàyyi ko, moo ko yoral léppam. Léegi nag ci anniversaire am bi, mu ne ko ah, xaaral ma woo Ramsi Yango ma nekk Dubaay. Fekk boobu avant muy woo kooku, jaaykatu or bi la ko waxoon mu woo ko, mais sëgam jaaykatu or bi xaritu ki yor commande TikTok bi jamono jii la. Est-ce que comprendre ngeen? Bu fi kenn bindu tur, mais su ngeen comprendre rek ñu dem. Jaaykatu or bu mag bi jamono jii, suñu nijaay jooju di jaay or, nga xam ne ku mu jaayul or say or baaxul, fa tubaar fa kàlla macha Allah, ci kooku la ko waxoon ne ko ma jëndal la or. Waaye sëgam Rox dafa dëgg ndayam, mu ne ko déedéet, joxal Ramsi Yango, moom Dubaay la nekk. Looloo waral ñu jël jox Ramsi Yango pour mu jëndi or yi. Léegi parce que moom jàpp na ne su jëndee or ci jaaykatu or bu mag bi ci TikTok bi jamono ji, ah, bu boobaa day jàppale suñu leader. Moom loolu la foogoon. Léegi nag loolu moom moo tax mu ne ko joxal Ramsi Yango. Léegi bi mu joxee Ramsi Yango pour mu jëndal ko or, daal di koy jaayaale perruque, affaire yooyu noonu. Ramsi Yango moom tamit sëgam duulkat la. Xam nga booy fréquenté naar yi, bu yàggee naar yi, baal leen ma rek, naar waxuma sax naaru olof yi, mais naar yu xees yi, naar xartaane yi laay wax. Mais naar bu ñuul moom, bu jàppee sa bopp naar, wax fa dëgg fa Yàlla. Man mii toog di wax nii, sama doom naar la, fa tubaar fa kàlla masala. Xam nga ñoom duñu téye diw, jaan bu ndaw a dee ci seeni biir, dañuy ratatati rek. Tombeeg boobu jamono problème am na, mu daal di dem ci Ndey Faatu Kaane Sadam mi nga xamante ne moo gën a ñàpp ndeyam ci TikTok bi. Moom Ndey Faatu Sadam moom ñëpp laay ruux ba mu des moom, moom ku ko ruux mu téegal sa ndey. Mu dem ci Ndey Faatu Sadam, daal di ne ko waaw, kii baadoo la, doomu xaraam bi moo ngi nii, diw lay génnal, diw lu mu liggéey yónnee ko ko, parce que c'est pas la première fois ah ndaw si di jënd ay or wala di jënd ay perruque di ko jox kële. C'est pas la première fois, na leer. Ñoom ñaar dañuy génn, Ramsi Yango am ci preuve, parce que Ramsi Yango moom tamit jooy na fi ba wadd ndax dafa amoon gumee. Moom it dinaa ñëw ci gumeewam, ñëw ci ba mu feebaree, ba lëf la nëbee, ba lépp nëbee. Ramsi Yango fu tubaab fakkaala macha Allah, dama laa bëggoon a baalal nag benn instant, bëggoon naa laa baalal ndax xam naa ne waaye dangaa dem ci sama mag ja nga teg ko gumee, Alaaji KTM. Alaaji KTM mi nga teg gumee moo war a mën a tax nag ma xëcc la ba nga ñëw ma téegal sa ndey. Yow dootoo tegati góor gumee yow, rawatina sama mag jee nga xam ne dafa amoon ci yow confiance, bëgg la. Ko wax mu ne non, damay taf Rams, damay jaay Rams périg, ñu xeex ci man ak moom ba tëdd. Ndekete yow da nga ko doon nax, da nga doon nax Alaaji KTM. Yow dootoo nax góor ba ilaa yow mi diini. Ñoom ñaar ba ñu commencé kii génn yàgg na, mais Rams amu ci woon lu ko leer, parce que mu ngi koy yónnee, mu koy jox ay périg, mu ngi koy yónnee, mu koy nangam. Mais léegi xam nga ñoom léeg-léeg gi dañuy fiirante ci seen biir, kenn ku ci nekk da ngay woon sa morom ne ko ah, man mii mooy loolu, sëgam kii mu ngi koy financé, te moom xam na ne kële lele la, bëgg ko may accès ci ndaw si. Mu daa di ko koy nampal, xamal ko ne ko carrément diw ba mu ne ko naam, mu ne ko ah, diw kat man ak moom ñoo nekk, moo may jël. Moom moo xamal loolu ajaratu Ramsi Yango.
Sëgam nag ajaratu yam si yàngoo moom duulkatu biram penda njéeme la, ay duulu dëkkandoowam la yor te buy duul du nooyi. Ajaratu yam si yàngoo moom tamit ca la daa di demee nampal ko ajaratu ndey faatu ma ca Mauritanie. Xam nga ajaratu ndey faatu moom lu ko waay di wax na leer, ndax moom takk sa ñàpp sa dëgg sa rek la koy jàppoo yow, teg ci nag di la tegal ay preuve nga jooy ba wadd, jooy ba bëtam. Léegi nag nday daal di nampal kaa bi. Léegi bi mu nampalee kaa bi, ah, ajaratu rok su nag xëy 5 heures du matin ne bërëb mel ni ba ma ko sàjjalee live, ba ma ko sàjjalee live, mu yeewu 5 heures du matin ñu naan ko rok su xooloo ci sëñ Touba, sëñ Touba li ko tubaab yi def, sëñ Touba li ko tubaab yi def, sëñ Touba da doon sëgg rok su ñun ñoo la bëgg. Keneen ka daal di ñëw, beneen caga bu perte ba, bu ngeen foogee ne amul fi moom wala da koy bàyyi di ko seet tey dina leer. Ñu jooya jooy ba dagg, jooy ba wadd, ku sa agar jox sa morom kay ma jël la, ah, jóge TikTok, jóge nangam, jóge Facebook, ñëw bëgg a tas TikTok bi, du rajaxe TikTok bi. Ma ne leen ñàpp leen seen nday, katt naa seen ndayu pataro, du ma wax ak apprenti. Mais ñoom ñaar dañuy génn génn bu sincère, ñoom ñaar dañuy bëggante mbëggeel bu in the hole, ñoom ñaar dañuy bëggante love in the hair, love in the heart. Ñoom bëgg ci mbëggeel googu lañ nekk, mooy woyu kàddu googu Carlo Digo mu naan love in the hair. Ñoom ci mbëggeel googu lañu nekk, ñoom nekkuñu ci mbëggeelu petite dimension, ñoom ñu ngi ci mbëggeelu grande dimension. Ñoom romb nañu sax ay mbëggeelu TikTok, Facebook, WhatsApp, Instagram. Non, non, ñoom ñu ngi love story. Ñii yéen fi ngeen nekk, ñoom nekk ñu ci level googu noonu. Léegi nag moom jëmm ji mësul bëgg nit gis ko, nit gis ko nii jaxran, mësul bëgg loolu. Gis nga bu Ramsi Yango demul woon ci ajaratu ndeela wax ko ko, xanaa man weraxle Jaañ mii ma daal di génn ne leen diw ak diw dañuy génn te junjoon naa ko fi. Kon kenn du ko mës a yëg, kenn du mës a yëg kaa bi, parce que moom day protéger kii comme nu muy, ndaxte bu mu génnee tey 5 heures du matin, bu ngeen dégloo dafa dër mu naan kii sax, man kii sax nee naa ko xamatul lu muy wax moom sax, kii sax moom nee na ma sax nag, nee naa ko moom nee na ma Ramsi mi daa di dagg wax ci, daa di siifaat, daa di nem ki ñu ci bëgg a dugal te mu ngi yor jëkkëram di sëy, yor ay doomam. Man ak moom ñoo bokk maam, day duul, bokkuñu benn maam, ñoom ñaar bokkuñu maam, bokkuñu ndey dikke maam, bokkuñu tuuru famille maam, bokkuñu réunion de famille maam, bokkuñu conférence de presse maam. Nee ngeen kaaweuse la, tey laa leen koy toggal dëkkinu lawbe, tuuru famille lawbe, nga xam benn kuddu cin waar rek la ñuy ràcc ci palaat bi rek, tëmbal kaane, sotti li moo sànni la ko, nga tubb tubaat palaat ba jeex. Tey ngeen di xam ne maa mën a kaa. Du fan da ngeen a taal, ngeen woo seen góor borom moom Abdou, mu jiite leen ak kuunam gu mokk, jiite leen ngeen fanaanu di wax ci man. Boobu maa ngi nelaw ndax dama ay woon garde tey hôpital fa tubaar fa kàlla macha Allah, temps amul, c'est le travail qui se passe. Ngeen toog ne man maay kaaweuse bi, lu xew ci TikTok bi man maa ko kaa. E man sama vocal du génn, sama message écrit du génn, sama dara du génn, parce que xam nga lan moo tax? Je suis séeréer, man duma waxant. Li may wax ci suuf moom laay wax ci kaw, te bu ma leeree ne lii bu ma ko waxee ci suuf, buñ ko yëkkatee ci kaw ma dër wala ma dotom, duma ko wax. Sëgëm nag TikTok bi nag ñëw naa, ma ne dama croiser les bras, je suis sage à ma place. Am waaw kay ajaratu mami kiya kaakat bu mag fa tubaar fa kàlla macha Allah. Man bi may kaa boobu xale yi kaawoo leen, man maa gënoon a mineur ca ña doon kaa ca groupe topp kaa 221. Léegi nag ñu jóge ci groupe topp kaa 221, ñu daal di xuus. Kaay leen, dañuy xuus. Bu ñu xuusee ndànk dañuy daal di ñëw tëb. Kaay ma déy la lu kenn dul sikki sàkka, ñu daal di ñëw ci lee neene tuuti bii, lee neene tuuti la xewee woon. Ku yor photo Ramsi Yango na ma ko yónnee ci sama beneen téléphone bi, yónnee ma ko léegi ci sama beneen téléphone bi, ndax il faut que ma ñëw ci Ramsi Yango bi ba pare doog a ñëw ci kii ngeen mën a comprendre. Sinon bu ma tëbee tëb ñëwal leen ci Ramsi Yango du ngeen comprendre. Da ngeen kaawus la, kaay ma won leen kaawus ni muy mel. Mu ba mu wadd jooy ba bërëm, ma ne ko jooy ba mbëkk miir moom Ramsi Yango ca jamonoy porte à porte ba, ca jamonoy porte à porte. Yéen a ngi fàttaliku loolu, ñun waa leneen ni tuuti ñoo ko fi njëkk a indi. Xale yi daan diri valise, xale yi daan diri valise. Ñoom teglu leen tur yi bu baax, N D T, yéen a ngi fàttaliku tur boobu, yéen ña nekkoon topp kaa 221. Ñoom M DA, yéen a ngi fàttaliku jamono jooju, jamono jañuy abrégé tur ya, te jamonoy topp kaa leneen na tuuti. Ñoom ñoo nekkoon fële ca Dubaay, moom Ramzy Yango ca Porta Portugal la bokkoon. Ba ñu ne kaawam wël met dugal ko, dañu ko dugal lekk dóoram wooma. Mooy Fallou ma nekkoon Dubaay di triade iPhone yeeg yooyu. Yéen a ngi fàttaliku Fallou moom, Fallou Dubaay te mu rafet, Fallou Dubaay te mu rafet. Damay tudd tur bu génnee ndax maa ngi toog ci preuve yi ba tey. Preuve leneen ne tuuti yooyu maa ngi lépp toog. Moom Fallou Dubaay mi doon triande Dubaay te ñu indi woon ko ca groupe leneen ne tuuti di ko fa kaa yu metti ya, kaa yu metti ya, kaa ya doon tukkal àdduna, kaa ya doon daane réew mi ba mu mel ni bëgg a ju suuta mbaay. Eh Fallou yaa ko ray yow, Fallou mu rafet mi nga ne ma gaañu ne, génnal ci li nga nekk nag yow, bul yàq sama kaa bi. Fallou te mu rafet nga naan ma gaañu na, déedéet, Fallou kay gaañuwul, lu rey Fallou? Fallou bi may wax xale bu góor la te mu rafet nii, xees rafet bay bëgg a dee, doon jaay ay portable iPhone, doon triande nit ñi, teg dil nit ñi. Ba ñu dugalee ñu ne ma oui c'est vrai. Foofu moo neexoon, yow mii yaa maîtriser li may wax. Foofu moo neexoon. Xam nga foofu lan moo tax mu neexoon? Amul woon sos, amul woon fen, amul woon inventé, amul duulal nit, amul créer nit, amul yàq nit. Xam nga lan moo fa amoon? Gis nit kuy def lu bon, nga ñëw taf ko, teg preuve, mu reculer. Nga gis nit kuy influencer xale yi pour ñu dem Dubaay jaayi yàpp, nga teg ay mbiram. Ah tonton mooma damaa tiit di ñu ne ma décédé na, ma ne leen ku rafet kooku lu ko rey, damaa tiit di. Ba pare foofu kaa yi da nga doon comprendre. Xam nga la moo tax kaa yi foofu da nga doon comprendre? Parce que dañ ko doon teg ci heure ak axe. Mais yéen li ngeen di def du kaa. Xam nga yéen lan ngeen di def? Xaawi sutura, weññi sutura doomu jàmbur. Léegi nag da ngeen maa woo ci kaa. Léegi caporal bi dafa toog nii pour jàngal leen nu ñuy kaawee. Ko tubaar fa kàlla macha Allah. Suba bu ma xëyee ba dem marché ba jënd commande client yi ba noté ko ba bind ko, ma toogaat rek ñu siifaat ci yeneen i kaa. Yéen mënoo leen kaa. Seen patron mënul kaa. Nee ngeen damaa kaa ba dugg jeel, kon xanaa war ngeen maa jox lenge yi nag, ne ma seefu kaaweuse yi, ma ne leen ah, ngeen ne ma am tëyal say lenge, yaa moom lenge yi. Fallou moomu ba ñu nee yam si yàngoo rek ba dugal ko, jamono jooju tuddeewul boppam Ramzy Yango. Man Ramzy Yango bi sax yàgguma comprendre fu turu Ramzy Yango bi jóge. Après ci laa demaat ca archive ya, jël sama téléphone di xool, ci laa gis ma ne ah, kii mooy Rama, mooy Rama Jaañ. Moom moo fa amoon coow lu metti la. Mooma moo ngi ni Fallou boobu bu dee gaañu na, yal na ko Yàlla yërëm, te mu triande woon fi iPhone yu bari ya. Ma solu mbubu avocat ne maa yaayam. Modérateur bu validé ay affaire am, ma ñëw supprimer. Ku validé ma supprimer. Ñu naan jox na dafa yow. Waaw kay, yow fekkee woon nga ko, Marie Noël, fekkee woon ngeen loolu. Heure bu ñu nee Fallou rek ma supprimer ne du dugg, du jàll kii, parce que daf maa woo xamal ma ne que yaayam dafa dee, papaam dafa dee, moom Dubaay dañ koy xeex ni mu nekkee Dubaay. Ma ne ko bés ni ki tey, mu naa ma ne ko maay sa yaay, yow sa kaa, mu ne man ko dootul jàll ci groupe bi. Ba noonu ba ilaa yow mi diini kàppam duggatul. Ku ñëw Fallou day jàppale Rams, day jàppale nangam. Non, il était en prison. Loolu de laa gën a gëm ko décédé. Bu leen rey doomu jàmbur bi, kooku dafa rafet, xale bu góor bu jant. Moo tax xale yu jigéen yi rek la doon nax, ñu koy jox ay 2 millions, ay 3 millions, di ko jox fayal appartement. Xam nga dañoo perte jigéenu Dubaay yi. Léegi nag moom li taxoon muy protéger Rama, moom ak Rama dañ doon génn, maanaam moo fa nekkoon cagaam jamono jooju. Rama nag ba mu demee ca porte à porte ba Fallou am ci lu ko leer, ca la Fallou ñëw ne ma nangam taal nangam taanal Rama. Ma ne ko hee, bam na naam, ma ne ko man musoo maa gis ci groupe bi ma dugal kaa wala ma yàq nit wala ma kaa nit. Mu naa ma ne ko man kay dañuy dugal nit mu ñëw bind ma, ma dem supprimer. Waa groupe baa ngi fii toog diggante bëtam ay fen xaju fi. Man ambiance rek laa doon ca groupe ba, chef de quartier bi lii, ministre ba lii, député ba lii, waaye musuma kaa kenn. Te kuñ fa dugal sa kaa, boo ñëwee ñaan ma, maa ko daan supprimer. Bañ nañ ko ba dama doon xulloo sax si groupe ba, maa ko supprimer. Lu tax? Parce que day sëy. Maa ko supprimer. Lu tax? Daf maa ñaan njekk. Loolu laa nekk woon ca groupe ba. Ci la daa di ñëw nag ne ma nangam, ma ne ko déedéet, génn ci li nga nekk. Mu daa di dem jox ko 16. Ba mu ko joxee 16, 16 ñëw taxaw ne day nangam taan. Ma ne ko ñii du kaa, ñii tànguñu. Ma ne ko parce que kii du influenceur, siiwul, boo ko kaawee nit ñi dañ koy xam. Léegi yow mu naa ma ne ko xëccal xale yi, xale dirikatu valise yi. Yéen a ngi fàttaliku Sénégal amoon na fi cinq xale yoo xamante ne Dubaay lañ doon añee, reer yi jee aéroport Zélé Diagne, ndekki jee ca canapé Radisson ya. Yéen a ngi fàttaliku xale yooyu ca jamonoy topp kaaba. Looloo waraloon moom Ramz Kaawam dañ ko jëloon lem ko ba mu ron, ñu tegee ko nële, ñu tegee ko nële ndax dañ koo xeeboon yooyu jamono. Xeebuñu ko woon sax, c'était à cause de moi. Kay moom Sele Diagne, te aéroport Sele Diagne ba fa la lépp doon xewee. Moom Rama jamono jooju ci la attrapé feebar bu métti, maanaam infection la amee woon, kanam gi def ay picc tëppantaan. Gis nga photo yooyu noonu yoroon naa ko, barki Alxuraan, photoom yooyu noonu yoroon naa ko. Te yooyu sax, yooyu jamono moom xeeseewul woon nii, nii mu xeesee nii xeeseewul woon nii. Ñi fekkee jamono jooju xam nañ bu baax lu may wax. Mu am xaritam bu mu ko wan, parce que ñoom seen xarit yi ñoo doon ñëw di leen kaa. Xarit bi ñëwaat ca groupe ba jox ñu photo ba pour preuve, pour wane ke na Ramzy Yango cagala ci porte à porte bi la bokkoon, ci la ñibbi si Sénégal depuis un an 6 mois, xaw ma un an 3 mois, 4 mois, affaire yooyu noonu daal di ko fiy def. Yow moom Ramzy Yango fa tubaar fa kàlla macha Allah, foofu rek laay daal di yem ci yow, nga daal di génnaan ma téegal sa ndey ba nga ne waale man moom boo ma tuddee ay Ramzy Yango, boo ma adressé parole ba ma génnee vocal Fallou ya nga xam ne Yàlla julli la santaane, mu naan ma kii gëmul dara, cagala Dubaay la nekk di cagatu di nangam di nangam ay ñu. Waaw kay, yaa tudd turam nag, yaa maîtriser cas bi jamono jooju la ñu jàpp ndeng bi moom mii ki ñu épinglé turam nii, ñu jàpp ko ca groupe ba. Ku cottu jox sa morom, ku cottu jox sa morom, groupe ba neexal la ko bii peeru neex genn damay kaa ah kaawaguma nag fa tubaar fa kàlla macha Allah. Lii nii publicité la rek ak échauffement. Ma ne ko kaawaguma de, damaa nekk nii di publicité ak échauffement. Léegi nag moom Ramzy Yango kii rek lay bañ a gis moom ci àddinaam. Ah, markatu ndara payin la de, day mar ndara payin de, moo ngi markatu ndara payin bu mag la fa tubaar fa kàlla macha Allah. Xale yéen a samp nag te yéen a sécuriser live bi fa tubaar fa kàlla macha Allah. Xolal moom mi ajaratu mu rafet mii, bébé Anta mii, moom rek la Ramzy Yango di bañ a teg bët. Ndax xam nga lan moo tax dañ doon xëccoo gel? Xam nga xale bu set bii nii, kii nii ku set kii nii, ku mu xëccool wax fa dëgg fa Yàlla nga jàpp sa xol dem lekki cereeg meew nag. Kii nag ku mu doon xëccool dibi wax fa dëgg fa Yàlla di nga reeri jee cereeg meew. Nañ waxante dëgg rek, àtte leen nag commentaire yi, àtte leen. Kii kan lay xëccool te la muy xëccoog yow du ko nangu. Kii ku mu xëccool góor nangu ko, waxatuma laa jigéen. Affaire de ndara paayin la, te kii ndara paayinam dafa set. Kii borom teen bu set bii, kii kan moo koy xool rek naan jëm kii ndara paayin gu set la yor di. Waa teg ci saf normal. Ñu xëccoo xale ba daal di ko ne coppet si bii, cof si bii, bii ne ko rajax. Ram su joor ba wadd xoolal doome ram la defalul yaayam dara. Barkaati démb boo njaay la fi toog xaaji guddi, ñëpp tëdd di nelaw, muy kaa fameem di kaa ay raqam, taal laay fu ñetti nitam saaj di naan ku partagé ma bloqué, ku wax ma bloqué, ku nangam ma bloqué. Ndax gumee gi ko kii teg moo ko bàyyeegul, gumee gi ko Anta mi teg moo ko bàyyeegul. Pour vous dire, Ramz su nekkee ak yow moom da lay financé, moom it day financé de. Xam nga moom nee na Rox dañ koy financé, waaye moom it day financé. Ndax ñoom seen affaire de association ndara payen gi joxante la ak recevoir la. Maanaam danga may jox ma delloo la, nga jox ma ma delloo la, nga ndawtal siif ma ndawtal delloo la. Maanaam affaire de ndara payen gi noonu la demee, joxante ndara payen gi noonu la. Léegi nag fa tubaar fa kàlla macha Allah dañuy dellu si fuy metti. Xam nga woykat ba dana woon fuy metti ma bësal la ko, fii mooy metti, moo tax nag fii laay taf. Gis ngeen moom Lele Jaañ bu mag bi fa tubaar fa kàlla macha Allah, aw sama mag ji dikk na. Gis ngeen moom Lele Jaañ financeur bu mag bii ni, gis nga moom mii su ngeen gisee li tax ñu koy protéger, parce que moom da ngeen di dégg souvent ñu naan leen day def social, day def social, ak a gaaw ci social, ak a gaaw, mais social bi entre ñoom ci seen biir la. Xam nga ñoom dañuy attraper infection, dañuy amee ay infection yoo xamante ne ay petit ordonnance. Ñoom am nañ benn quête bu ñuy def chaque vendredi. Xaw ma ndax yëg ngeen ko, xaw ma yëgoo leen ko. Chaque vendredi dañuy dajale daal di koy yónnee medd ba nekk fële, medd ba nekk Allemagne, moom la ñuy yónnee ket bi. Comprendre ngeen? Dañuy ket cotiser dajaleel ko yalwaan geeg sarax seeg lépp daal di ko koy jox. Léegi buñ ko dugalalee fa waa kay ay lay lalu sama xarit bi yaa maîtriser nag, ma ne ko yaa maîtriser tur boobu ma épinglé. Dañuy jël xoolal dajale seeni cotisation chaque àjjuma yónnee ko Roxu. Xaw ma dañ ko koy jox sarax, xaw ma de, man daal mënuma comprendre. Sandeeti nañ ma kortu sama dënn baa ngi mel ni lu ñu roofi findi feer.
Xaar leen ma góox ndox laay lay lalu. Sama dënn baa ngi mel ni lu ñu roof findi feer. Jamono ji sama dënn baa ngi mel ni lu ñu roof fi findi feer, waaye dënn bi balaa moo rëcc na ma may rek ma yeggali li may wax nii damaa ñor. Ma ne ko li may wax nii daf maa ñor, wax dëgg fa Yàlla. Dimbali leen ma rek, man munoo leen ci man dara, ba leen ma rek ma toog nii ma toogee nii. Te xam nga man saabu civilisé laay kaa. Ma ne ko nee ngeen toppkatu kaa laa, wax dëgg fa Yàlla nag. Wax Alaaji tontu sociologue, bàyyi ma toog nii rek wax nag, wax dëgg fa Yàlla, ay kaa yu leer nag ñu teg kaay ci table bi. Moom mii maanaam moom moo géré affaire bu sociale bi ci seen groupe. Gis nga maire bu ñuul bi nekk ci TikTok bi, borom bakkan bu wàcc bi ni style bu liir buy doog a judd, borom tànku ranoos yi ak borom bopp bi ne baraada, ñoom ñett ñooñu noonu ay ancien Lele Diagne toxicomane yi lañ. Xam nga toxicomane lañ koy wala toxicomanie. Waaw, ajaratu Marie Noël sama waaj yaa ma xam. Toxicomanie, ñoom ñett ñooñu, ñoom ñetti maire yooyu noonu ñooy association lele gi. Xam nga ñoom bu ñu demee ba doon ay ba fa tubaar fa kaala masha Allah, maam bu sa sama yaay jee ngi dagg yaramam. Nii laa bëgg, joxe leen fleur, joxe leen cadeau, na gaynde yi daanu, na signeel yi daanu, sombi gerte toog nii, kaay ma jaay la toogul. Su ma paree nii ba taf robb yi rek mën ngeen a ñibbi te xam ne kaay ma jaay la moo dikk. Toxicomanie, ancien ñetti meeru toxicomanie, bandi yi, ancien meeru Lele Diagne yi, markatu ancien meeru markatu copparet yi. Soo gisee li tax ñu samp ci TikTok bi ànd di défendre Rox ci ay duulam, parce que ñoo bokk benn team. Gis nga ñoom bi ñu fiy guerre ak Mame Matar, yéen a ngi fàttaliku jamono guerre ba ñoom ak Mame Matar. Bu Mame Matar taalee midi, ñoom ñu taal 13 heures. Bu Mame Matar taalee 13 heures, ñoom ñu taal 14 heures, di ko defante, di jonjante ay xeer. May ñu Mame Matar Jamra dara ba Mame Matar Jamra bopp bi dafa mujjee naan ko sa doom jaa nga Amérique, sa doom jaa nga nangam, sa doom jaa ngi lii, sa doom jaa, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn association. Ñoom ñëpp ay Lele Diagne lañ, ñoom ñëpp ay meeru lesbienne lañu. Moo tax du ñu défendre lu baax. Léegi nag sëgëm nee ngeen man toppkatu kaalaa. Léegi meer xam nga affaire yi, léegi xam nga nan lay demee désormais, dorénavant, tubaab dorénavant lay wax. Waa Facebook bu ma paree nii ñoom ñëpp dinañ ñëw. Xale Facebook yi yëgaguñu xew, dagg leen.